Enseignement supérieur war naa dem ca la nga xam ne mu nekk Assemblée nationale, ginnaaw bi ñu wootee keroog ndaje jëmale ko ci waxtaan nan rek la ñuy daal di taxawalee li nga xam ne moo nekk budget bu yees bi ñu ko daal di jox mu jëm ci wàllum environnement. Donc tey jii Abdourahmane Diouf nday suba pour ñu mën a xool budget bi ndax nañ ko votem déet, waaye ban taxawaay nga jort na rek moom la war a mën a taxawee, waaye taxawaayu yeneen député yi nga xam ne également ñu ngi ci beneen côté bu mu nekk le parti Pastef?
Waaw, am na solo bu baax. Abdourahmane Diouf, as mooy Jomaay, Jomaay mooy as. Dafa fas yéene dem fële ca pencum ndaw réew ma. Xam nga ni décembre la ñu ne, te année bii di ñëw, ci décembre gii la ñuy voté budget yi war a liggéey ci année bii di ñëw.
Oui, pour 2026.
Léegi nag Comme kay 2026 baa ngi jege si, dañuy voté budget pour waajal 2026 ngir secteur yooyee ñu leen jox ñu daal di ko doxal. Donc nag Abdourahmane Diouf suba incha Allah fas yéene naa dem foofu. Donc nag am na ci ñoo xamante ni fi ñu tollu témbe ñu ngi commencé wax lan moo nar a nekk taxawaayu Abdourahmane Diouf fële ca Assemblée nationale. Mu war a nekk benn baat ak benn tontu boo xamante ne dina dox ci diggante parlement yi ak moom moomee di Abdourahmane Diouf, nekk ministre bi nga xamante ne moom lañ jox wàllum environnement. Donc lan moo nar a nekk question yi, waaye aussi lan moo war a nekk réponse yi? Am na ci nag ñu ci commencé nekk di wax naan waaw, bu ñu demee bu ñu ko déstabiliser, bu ñu demee bu ñu ko attaqué ak yu ni mel. Ma ni mbir ma bu jaree laaj ca lam secteur ba mu jóge, muy enseignement supérieur, bu jaree laaj. Je pose bien mes mots. Bu jaree laaj nañ ko ko laaj, bu jaree tamit bañ a laaj buñ ko ko laaj. Parce que fee nekk ñu fa pour xuloo. Assemblée nationale bu mature lañu am. Boo gisee temps yi yëpp la fay xew, nga xam ni Assemblée nationale bu très mature moo fa am. Nit ñu mature ñoo fa am, nit ñoo xamante ne dara ñoru leen, askanum Sénégal képp a leen ñor. Nekkuñu député Ousmane Sonko, nekkuñu député Diomaye, nekkuñu député keneen ak keneen. Député du peuple ñoo fa ne, ci ñi ma ko sañ a wax. Député du peuple. Comme kay nag député du peuple ñoo fa ne, kenn gënu leen a gën a mën a xam lañ la ñuy laaj, kenn gënu leen a gën a xam liy baax ci réew mi ak li baaxul ci réew mi. Kenn gënu leen a xam moom bu ñëwee ndax tey attaqué ko mooy tax askan bi tey am luñ ca am, wala bañ ko attaqué moo tax tey askan bi bañ a am lu leen metti. Man damay wax ni umul. Chaque jour dama koy wax te dama koy répété: bis boo leen jàppee nii xeex bii kii di Abdourahmane Diouf moom la ci ngeen nelawee. Bis boo leen jàppee nii xeex bii maanaam système bi Mimi Touré la, chaque jour dama koy wax, ci ngeen di nelawee. Xeex bi du Abdourahmane Diouf. Système bi du Mimi Touré. Waaye ñoom dama jàpp ni ay élément lañu, comme na ko Alain Juillet waxee. Yéen tubaab yi, bu leen ragal, bu leen tiit, parce que Sénégal am nañ fa équipe. Léegi nag équipe boobee ñu fi am, xam nga équipe moom da nga koy joué loo, waaye am na coach. Problème bi du question de équipe bi, problème bi question de ña leen coach la, ñan ñooy coach bi. Coach boobee, mais coach bi moom problème tubaab mooy lu mu defar da koy bind, wax naa la ko. Bu defee micro bi danaan lii la composé, lii ak lii. Su la joxee comprimé danaan la lii ak lii ak lii la composé. Bu ñu la écran bi bu ñu koy defar, bu ñu ko defaree ba pare, dañ lay jox benn notice boo xam ne dañ naan la lii ak lii ak lii lañ ko defaree. Léegi nag loolu kon neex naa defar. Tey ji ñun dañuy defar micro. Mais xamuñu nu ñuy defaree micro, mais dañuy dem jënd benn micro ci tubaab bi. Bu ñu ko jëndee ba pare, une fois nga lire notice bi, boo amee notion tuuti, da koy mën a defar. Léegi pour ñu foog ni ay attaqué ay Abdourahmane Diouf mooy régler problème bi, wala attaqué ay Mimi Touré moo régler problème bi, réglé wul benn problème. Problème bi système France Afrique la problème bi. Occident bi ñoo ñuy dundee, di ñu dundee, du ñu dundee 5 siècles, lànk ni du ñu arrêté du ñu dundee. Kon du ñii moo tax Ousmane Sonko du wax ba tudd ñii. Te man gëm naa ne Assemblée nationale, ni Ousmane Sonko comprendre ni ñii du ñii ay acteurs lañu ak ay actrices lañu, waaye ka bind film bi dëggantaan du ñii, moo tax du wax sax seen tur.
Maanaam daal kon assemblée tey jii amaana li nga xam ne moom lañ ciy njort comme la xewoon ca question d'actualité bi, amaana ñu bañ ko coy gis.
Lii du question d'actualité. Li budget bu ñu war a voté la. Maanaam koppar gii lañ lay jox pour année bii di ñëw nga mën caa liggéey. Loolu kese la. Dañuy dem mu teg ay sujet, nit ñi bu posé ko question mu répondre, mais gëw ma ni attaque dina fa am, waaye kay nag rus dina ca am, parce que nit bu rus génnee ci yow dara desatul ci yow, xam nga. Nga xam ni yow dangaa nekkoon di attaquer démb gouvernement bii, di leen wax ni leen projet bi ngeen yor baaxul, lii ngeen teg baaxul, vision horizon 2050 baaxul. Tey nga xëy suba, ginnaaw suba ñu jël la dugal la ci biir. Ba pare di la mëqaloo ci cere yi, maanaam di la fay. Nga xëy suba ci biir fay gañ la doon fay, yow nga jàkkaarloo ka nga xamante ne budul woon moom doo dugg.
Parce que bu Ousmane Sonko xeexul woon, bu 2000 personnes tëjuñu leen woon, ay nit bu ñu deewul woon, kon tey ki nekk premier ministre du nekk premier ministre, ki nekk président du nekk président bay tale ñëw di la fal. Léegi yow nga gëmoon ni yow li nga ñoom li ñu nekkoon baaxul, tey nga ñëw ci mbir mi, ñu fay la ci, nga di ci tedd, doyatul, nga tourné di mëq ci cere ji ba pare jël sa beneen loxo, jël suuf di sotti, maanaam di attaqué koo xamante ne yow gannaaw Yàlla suñ borom fa nga toog. Boo fa déggee monsieur le ministre, moom la. Fii ku fi dégg monsieur président de la République sax, moom la. Nga tourné di attaqué nit boobu. Maanaam yow di nga am tuuti loo yëg ci sa yaram, di nga xam ni yow kat Roussel dina dugg, parce que nga jàkkaarloog say moroom, say moroom honnête lañu doon défendre démb, moom la ñuy défendre tey ba tey. Lañ mës a défendre, moom la ñuy défendre. Yow défendre woon loolu, tey ñu jël la dugal la ci lii di la fay, nga tourné di attaqué ak nga tourné ñu lay nangu, ñu lay joué loo ay film, di nga am loo rus. Comme keroog question d'actualité ba. Rusoon na, amul woon ko mu waxal, tonkoon na ba pare. Li ma ci gën a metti, nee na yee yaay ba son excellence doon def passation moog Macky Sall, yëre ba mu soloon comme kay aasay Jomaay, Jomaay ay aas, mu dem sol même yëre ba, nee na day nduróole, mais nekkoo à l'aise parce que gis nga umul. Maanaam stress baaxul ci nit. Gisal Mimi Touré démb ak Mimi Touré tey. Barki démb ba nga gisee Mimi, da nga naan kii xanaa du Mimi. Parce que gis nga def lu boo def lu defuwul, yow xam nga ne li ngay def defuwul de. Askan bi xam nañ ne li ngay def defuwul, mais yow maanaam sa conscience du tranquille. Lu leer laa lay wax. Mën nga nekk nag, voilà, culpabilité état d'esprit la. Mën nga nekk ci nit ci réew mi naan defaral leen ma image yu diw, defaral leen ma image yu diw, mais yow ki sa biir xel doo tranquille. Bu demee suba dina am luy manqué ci moom. Liy manqué ci moom mooy amaana du mën a siggi xool benn moroomam ndax gàcce. Mais bu demee suba du nekk à l'aise comme Abdourahmane Diouf ba woon daaw bañ koy votel budget pour enseignement supérieur. Du Abdourahmane Diouf boobu la ñuy gis ren mu taxaw pour ñu war koo mën a votel budget pour enseignement, pour environnement. Du nekk à l'aise même bu question buñ ko attaqué wul, buñ ko déstabiliser wul, buñ ko jébbalul benn kàddu bu ñaaw, moom si boppam moom ci biiram moom du nekk à l'aise. Te loolu ci àdduna nag dara jaru ko. Bu la ko dara jaral nga nekk pion nit. Nekk commande bi nga xam ne bu ma bëggee changer clim bi changer. Mais su ma paree du ma la doyee ci dara, dama lay sànni parce que am naa li ma bëgg ba pare. Umul nañ waxante dëgg. Kaaw Adji Sarr, xam nga dañ ñu demandé nañ ko fi ñëpp ñu bañ. Parce que ñoom seen dignité la ñuy sàmm. Tey jii nii buñ la jàppee nga nangu yow nooy neex nga ni man bokk bëgg naa jouer rôle bii, bañ jox la pour nga jouer rôle bi. Mais après bu dul dara, yow ak sa diggante ak sa bopp, xanaa xamoo ne nit ñaar la. Moom ak boppam. Nit ñaar la. Moom la ak boppam. Toog na fu kenn nekkul daan ni lii kat ma def nii, wax dëgg neex Yàlla, bien vrai que ni dugg naa ci ba pare, peut-être amatuma ci tànki ginnaaw. Waaye waruma. Xanaa xamoo nit yow ak boppam. Day poser nit day poser boppam question di répondre boppam. Nit day xool boppam jéppi boppam. Nit day xool boppam fan boppam. Nit day xool boppam daan ni man kat kii du man. Parce que nit ñaar la, moom ak boppam, man mii ak man. Te da ngay waxtaan ak keneen ki nekk ci yow, da ngay waxtaan ak moom. Abdourahmane Diouf, man bu ma sañoon kenn du ko attaqué. Parce que kii lu ndaw la ci système bi, système bi lu màgg la. Te système boobee lañ moom la ñu war a xeexal, waaye du ay acteur ak ay actrice. Système boobu noonu bu nekkee ni garab la, ñii ay car lañ. Système boobu nag la ñu war a mën a dem déjjati. Te ñan ñooy système bi? Système bi bind nañ ko. Système bi maa xam nga ne boo sàppee système France Afrique dañ lay wax lépp lu ñu nar, lépp lu ñu nar a def, kan lañ lay booleel, nan lañ lay mettre ci ay conditions yu optimales, nan la ñuy def pour dévier ces révolutions, nan la ñuy def pour infiltrer. Loolu neex naa dindi. Te Ousmane Sonko xeex bi foofu la, moom ñooñu lay waxal ah. Moom ñooñu lay waxal, bañ na ko ba sax mosoo gis Ousmane Sonko attaqué président, mosul am. Li mu koy wax kay mooy yéen comme la guerre Israël ak Iran ba ñuy attaqué fële, nu mu tuddanti?
Anti.
Fu lamp ya bari rek, nu mu tuddanti?
Fu lamp yi bëri.
Waaw.
Bokkul ak Dubaï.
Ba ñuy Dubaï.
wala?
Ba ñuy Dubaï la woon ba ñuy attaqué seen base bi. Xam nga dañ leen a alerté.
Ah oui, foofu, oui.
dañu leen yéen ñi nekk ci alentour bi yëpp jóge leen foofu parce que jour bii, heure bii, ñun dañuy bombarder foofu. Maanaam yow buggoo ka nga xamante ne mooy sa xarit ba nga tuddee woon teg moom doom. Sa xarit ba nga xamante ne yéen defandoo leen ngeen lu bari. Man la man damay xeex foofu noonu, waaye bëgg naa bala ma faa xeex yow nga jóge fa. Maanaam la ñëw ñibbisil balaa ñoo bombardé. Xam nga foofu la Ousmane Sonko di woo son excellence. Kon nag man li ma ci metti ba metti ma ci mooy ñu ci bëri dañoo jàpp ne Abdourahmane Diouf, ay ñoom Mimi Touré, ay ñoom ñeneen kulunaa yi nga xamante ne ñu ngi ci biir tëg kenn yëgu leen. Ñooñu duñu xeex bi. Mbir mi si maanaam mbir mu Occident la ak Afrique. Mbir mi France la ak.
Sénégal. Mbir mi beneen réew la ak Sénégal. Lii nga xamante ni moom la ñu yàgg di ñu dundee, moom lañ ñi dafa war a dakk. Ñoom ñu am fi ay équipe yoo xamante ne équipe boobu ñoo leen jouer rôle bi. Léegi nag ñiy jouer rôle bi ak ka bindu film ba, ka bindu film ba kay nga war a attaqué, waaye du ñëw. Abdourahmane Diouf na dem, mais buñ ko bàyyee moom ak boppam rek dina rus. Moom boppam kese mu am benn. Bu ñu ko attaqué dina rus, bu ñu ko attaqué wul dina rus, parce que nit la. Dama gis benn photo son excellence keroog si 81e anniversaire bi. Fallou, maa ngi la koy envoyé, 81e anniversaire bi. Xoolal, nga gis ni nit bu stressé fii nga koy xamee, fii affaire mi day noox. Nit bu stressé fii nii day noox. Fii ñu génne photo son excellence, nga gis ni fii yëpp dafa noox. Ñu génne photo Ousmane Sonko, nga gis ni kii dara yëngalu ko, parce que nit buy def lu jub da ngay nekk à l'aise umul. Tant que yaa ngi jàpp ni yaa ngi ci dëgg, doo stressé, da ngay nekk à l'aise. Fu ñu la woo nga wuyu, luñ la wax loo waxoon démb, buñ la yeewaatee xaaju di nga jaar ci, parce que say kàddu démb mooy say kàddu tey. Mais bu fekkee ne da nga nekk nit boo xamante ni li ngay def sax neexu la, mais yaa ngi koy defal ñeneen, moo xam rendre nga ci compte, moo xam rendre ci compte, yow en personne buñ la bàyyi weeg sa bopp rek doo nekk.
D'accord.
Xaaral ma.
Alors mu ngi noonu, bu ko defee rek ami internet Allô Sénégal, donc la nga xam ne moo am jamono ji ci Assemblée nationale, mu nekk examen.